Asalaamaaleykum chers internautes de la chaîne Gandiaye Info, ñu ngi leen di nuyu.
Ci terrain football, ñëw ci terrain basket, comme on parle de.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gandiaye, asalaamaaleykum Sénégal.
Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Gandiaye, mbokki Sénégal, maa ngi fas yéene commencé ak Gandiaye Info ay cours arabe, naka ba naka la ñuy liire. Ñu commencé ko ci par alphabétisation bi ba ñuy mën a lire alquran, mën a lire arabe, war a mën a jël ay leçons. Tey jii lañ koy commencé, incha Allah. Su ko defee ñi ci invité ñëpp nag, ñi nga équipe bi nga xam ne mooy Gandiaye Info, ku dem di nga ko fa fekk, waaye ku ñëw ci Xam Sa Diine it di nga ko fa fekk. Ñu war ko commencé tey nag, soit ñu koy jël par deux lettres wala trois lettres wala quatre lettres. Semaine bu nekk dinañ ci am ñaari yoon. Dinañ ko am ajjuma, dinañ ko am àllarba, comme àllarba bi ñu nekk nii, di ko am aussi par ajjuma. Ñu suivre ñu bu baax a baax a baax. Su ko defee dinañ jéem a seet nag nu mu gën a leere ak nu mu gën a gàttee ci wàllu pédagogique, ñu dawal ko ak yéen. Balaa ñu commencé nag, ñu ciy gërëm toujours rek équipe bi nga xam ñoom ñoo ko yor, mooy monsieur Ousmane Ndaw, muy Mohamed Nazir, muy ñi nga xam ne ñoom encore ñoo leen supérieur, comme ku demee ni ki Mokhtar Ndaw ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ñëpp. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen di xam rek li ñuy def nii jaamu Yàlla la, waaye daara ji ubbeeku la, daara ji ubbeeku la, école bu ubbeeku la. Li ñu njëkk a jël nag tey nag, ñu ngi jël rek deux lettres, ñaari lettres. Ñu bëgg nag ngeen suivre ko bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Bu njëkk bi mooy su fekkee nga xam ne fekk nga rëdd bu xëccee ko nii taxaw, mel ni nit ko taxaw, moom la ñuy wax alifun. Ma bindaat ko, soo xëccee ni rek xëcc tere muy alifun, nga xëccaat muy alifun, nga xëccaat muy alifun. Kon yii waxal rek ni alifun, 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 alifun. Kon alifun neex naa xàmmee, daa mel nit ku taxaw rek. Nit ku taxaw mooy alifun, mooy format bu njëkk bi. Moom mii nag dina ñëw ñu galaan ko ci kaw, mu mel ni zigzag, mais ba léegi alifun lañ koy wax. Comme di nga ñëw fekk alifun, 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 alifun. Alifun bii su fekkee tegaat nañ ci kaw ba tey alifun da, waaye nii lay mel nag su fekkee daf féete ci kaw. Alifun, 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 alifun. Kon ñaari façon alifun feeñagum na. Bii taxaw ni alifun la, bii tëdd ni it alifun la. Ñu xàmme bu baax a baax ñaari façon alifun yi, kii alifun la, kii itam alifun la. Dina feeñ ci kanam, incha Allah. Su ko defee alifun encore soo dina mujj, soo gisee benn su commencé ci ndeyjoor jëm ci càmmoñ daal di ekkati ko waat, ba tey alifun la, mais fa lay am, du paase. Gis nga ko, su ñëwee xëccu ni m fii alifun, su xëccoo ni alifun. Kon bii ba tey alifun la. Lii nga gis nii dafa am lettre yoo xam ni ñoom ñoo ko war a jiitu. Kon bii alifun la, bii alifun la, bii alifun la. Su continué waatoon nag beneen lettre lay doon, mais alifun mooy am fii. Kon alifun jeex na fii. Lii mooy alifun. Ñu de ñëw ci deuxième lettre bi, muy hamzatun. Bii alifun, alifun, alifun. Bii hamzatun moo mel ni trois bu jiitu juutu. Hamzatun, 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 hamzatun. Kii mi ngi tudd hamzatun.
Hamzatun bii soit ñu def ko mu nekk ñett signe mel ni bu jiitu, dina ñëwit encore ñu bind ko nii. Hamzatun dina ñëw rek ñu def ko rek nii. Kii hamzatun la, hamzatun, hamzatun, hamzatun. Kon bii hamzatun la, bii hamzatun la. Façon écriture yi, comme ni français di waxee majuscule ak minuscule, daanaka kii ñaari format yi bokk nañ, ñaari yëpp hamzatun la. Léegi nag gis nga hamzatun dina ñëw nag nekk ci benn ci kaw lu dem ni ko alifun. Su ñëwee di nga fekk hamzatun bi ñu teg ko ci kawam, soit ñu teg ko ci kaw wala alifun bi ñëw ñu teg hamzatun bi ci suuf. Ñu ngoog. Kon léegi alifun, alifun, alif. Soo defee alifun dina ñëw ñu jël hamza bi teg ko ci kaw wala ñu jël ko teg ko ci suuf, kooku dinañ ko gis. Waaye nag suñ ko tegee ci kaw alifun dootoo waxati hamzatun bi, mais danga naan alifun rek, parce que lii mi ngi ñëw ci kanam. Kon hamzatun ñaari façon format la, hamzatun bi ak hamzatun bi, hamzatun, hamzatun, hamzatun. Léegi nag hamzatun encore dina ñëw nekk, dina ñëw ñu def nii moom ñu teg ko ci kaw nii, parce que su fekkee nga xam ni yàlla hamzatun dina ñëw ñu teg ko ci kaw alif, comme ni nga ko gisee fii, mu nekk ci kaw alifun. Dina ñëw aussi hamzatun ñu teg ko ci kaw li ñu tuddee waawun, egg guñ ci nag, mais waawun. Dina ñëw aussi ñu teg ko ci kaw yaawun, ki yaawun la, egg guñ ci, mais dinañ ko teg ci kaw yaawun. Mi ngi nii. Léegi lii moo nar a nekk tey leçon bi tey, incha Allah. Ñaari lettres yi lañ jël. Bu njëkk bi mi ngi tudd alifun, bu ñaareel bi mi ngi tudd hamzatun. Ñaari lettres lañ jàng tey, alifun ak hamzatun. Kon ma wax dernière fois, bi taxaw nii mi ngi tudd alifun. Foo fekk mu taxaw nii moom kenn rek mi ngi tudd alifun. Soo ñëwee fekk mu teguwaat ca kaw galan ni ba tey alifun la. Soo ñëwee fekk moo boo xam ne mi ngi terminé lii, xamal ni kon alifun la. Kon ñetti façon alifun yi ñoo am, bii ak bii ak bii. Ñetti façon alifun yi rek ñoo am, bii ak bii ak bii, bii ak bii ak bii. Hamzatun ñetti façon yi moo am, soit mu mel ni croix bu juutu, wala boog mu mel ni gémmiñ gu ŋaang rek mu ndaw. Bii mel ni gémmiñ gu ŋaang nag dinañ koy teg ci kaw alifun, dinañ ko teg ci suufu alifun. Dina ñëw ñu séparé ko, ñu teg ko nii. Dina ñëw ñu teg ko ci kaw alifun, dina ñëw teg ko ci waawun, dina ñëw ñu teg ko ci yaawun ci kaw fii. Maanaam l'essentiel, soo ñëwee fii xoolal rek, su amee lii rek jàppal ne hamzatun la. Dina ñëw encore nekk moom kenn isolé nii, moom moo nekk nii rek. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen suivre bu baax a baax a baax leçon yi tey. 29 lettres moon am en arabe. Jël nañ tey ñaar yi, muy alifun ak hamzatun. Alifun, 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 hamzatun, hamzatun ak hamzatun. Loolu la. Su defee nag suñ demee ba mu jeex rek, incha Allah dinañ gis ni ci la ñuy jël masque yi. Kon lii moo nekk leçon tey bi. Ba ajjuma ak jàmm, ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Est-ce que leer na?
Waaw, leer na. Xamsatul bii kii la, nu mu tudd saxati?